L'amnistie totale par Thierno Alassane Sall pourrait revenir sur la table.
Ben, pourrait revenir, je ne pense pas, parce que waxoon naa ko fii, initiative bu Thierno Alassane Sall, par orgueil politique, waa Pastef duñu ko bàyyi mu jàll, duñu ko bàyyi mu jàll, parce que l'initiative bi waroon jógee ci ñoom, ñoom après ils ont trouvé peut-être benn pukus bu ndaw boo xam ne fa la ñuy mën a jaar en actionnant le député Amadou Ba bi nga xam ne ci ñoom la far, pour mën a def li nga xam ne moom la ñuy def. Et par rapport à l'intervention ou li nga xam ne maître Aïssata Tall Sall alerté woon na ko déjà, mais Conseil constitutionnel daanaka dëggal na ko. Dëggal na ko. Et ñoom justement foofu la ñu bëgg a jafandu tey jii pour indiwaat beneen interprétation, parce que ñoom beneen interprétation la ñu indi ci li Conseil constitutionnel wax. Conseil constitutionnel lan la wax? Article premier loi ba ngeen ma indi, c'est pas c'est c'est contraire à la constitution. Loolu moom, loolu mooy décision bi. Toute la base est là. Et li Ousmane Sonko di wax résidu d'opposition, mais ñoom finalement kon ñoom ñoo am dëgg, ñoom ñoo am dëgg. Li ci des yépp, c'est juste de la gymnastique intellectuelle boo xam ne pour mën a jafandu la. Mais li Conseil constitutionnel wax dafa leer. Loi bii ngeen ma indil nii, tegal ma ko fii, loi bi méngoowut ak conseil, méngoowut ak constitution, tege leen ko wet. Donc ça veut dire que liñ fi doon xëbër xëbëri di ko def yépp ci ay effort ak lu ne, indi guerre larvée politique bu extraordinaire ci seen diggante, mais loolu yépp finalement jaru ko woon. Et comme jaru ko woon nag, il fallait justement aller à l'essentiel. Et non seulement Aïssata Tall Sall, mais kenn ci ñoom, bu dee mën naa ko waxee noonu, mooy professeur Amsatou Sow Sidibé. Waxoon na ne lii nii laaj leen Conseil constitutionnel avem, après ñu pencoo ko, mais defuñu ko. Ils ont préféré peut-être actionner leur majorité à l'Assemblée nationale pour que seen loi boobu ñu mën ko voter, loi d'interprétation bi. Léegi nag yegg na ca Conseil constitutionnel ba ñu ko voter ba noppi. Qu'est-ce qui serait la lan lañ ci waroon a mën a am bu fekkente ne jiitaloon nañu laaj Conseil constitutionnel ba pare? Mais il faut se dire également que le même Conseil constitutionnel moo fi teniroon tête Macky Sall, moo ko fi teniroon tête, ne ko yow li nga bëgg mënul nekk, organise des élections avant que ngay dem. Et Macky Sall en républicain góorgóorlu na ba tënku ci décision Conseil constitutionnel ba élection am, passation de pouvoir pacifique am, ba moom mu dem. Léegi nag même Conseil constitutionnel bi moo ñëwaat wëlbatiku ak ñi ne leen lii ngeen fi teg nii ci kaw table bi, teg ko ci penc mi, mënul nekk.
Am na chiffre yu catastrophique yi nga xamante ni ñu ngi xew ci secteur bu nekk. Mame Mbaye, foog naa ni loolu moo waroon a nekk ñoom seen lëwatoo que la loi interprétative, mais ah chiffre d'affaires yi nga xamante ni ah foo dugg rek.
BTP moom ñu ngi xataraayu.
Et c'est pas que le BTP.
Man maa ko assisté mardi. D'ailleurs moo war a nekk sama numéro ma logé bii di ñëw dimanche ak syndicat BTP bi, seen fédération bi dañuy organiser woon benn panel. Mu nekkoon ci teewaayu directeur de la construction. Donc loolu dinañ ci ñëw parce que instant bi secteur bi li gën a doy waar tamit, yéen jóobee ni ndawal dafa manqué de. Démb sama xarit Jabel Seck laay waxtaanal, boucher la, mu ne pour ñu gis nag bu ñu jaay sax problème la. Pour nga gis nag boo jaay, ñoom boucher yi fu mu nekk nii problème bu rëy la. Xam nga njóobeen yi tamit dañ koy yittewoo.
Ah, njaayeen yee ko gën a soxla de, njaayeen bi woote.
Dakar moom, man xam nga samay daggalu parfois foofu laay woote, samay daggalu foofu laay woote. Ñu ne da ngay jékki-jékki dégg ñu ne Mbuur am moo am nag, nga daw jëndi. Léegi loolu yëpp après, imagine déplacement bi, jënd bi, andi bi, nga war ko jaayaat, lu mu lay coûter. Taxaw leen ci waay ji, ban ministre la? As As moom lañ dégg sàmm gi.
As la, As Diagne. As Diagne.
Déedéet.
Sàmm gi ak mbay mi.
Non, Mabouba la.
Sàmm gi ak mbay mi moom la.
Ah, Mabouba.
Sàmm gi ak mbay mi. As Mooy As yow it nag.
Du Mabouba. Mooy As.
Ay yow it nag.
Ay waay, bu dee Mabouba la.
As jàpp ci.
Bu dee Mabouba.
Xam nga waa Yëmbal, waaw, Yëmbal la.
Mabouba.
As lañ ko fay wooye, As.
Mabouba.
Jàpp ci fa mu nekk nii, boucher son nañ de.
Ah.
Ndawali mooy loolu de. Jóobee.
Et Amadou Ba day dellu Tëngéej jàngi de.
Yoo xam laa dellu rek, waaye ñu yëg ci kaw tribune yéene kaay.
Nee nañu ndong ca kaw.
Tribune yéene kaay nee na tey kan moo yëg ci kaw tribune?
Et Amadou Ba, Amadou Ba, Amadou Ba.
Kan la ñu woo?
Am la ñu woo.
Ah.
Woo nañ ko war a jàngi.
Tu n'es pas, elle n'est pas sérieuse quoi. Li xam nga si moo ñëw na raayi.
Eh, xaar ma normal. Ayo ñoo yóbboon sama rëcca damay tooñ.
Maax yow na raay jub parce que Simon bi mu fi nekkulee lu neex lañ doon def. Nee na Amadou la ñu woo.
Waaw.
Teg ko ci kaw tribune bi.
Woo nañ élève.
Bu woo nañ élève bu mag, boroom xam-xam.
Boo dellu.
Ku ñëpp doon bàkk.
Nga ne.
Yóbbu lu rëy ci Assemblée nationale.
La ilaha illallah.
Am na moyen wala amul moyen?
Bii kay ajourné. Les sept sages nee nañu ko. Amadou. Li Kumba Gaaw la Sekk wen Amadou, Amadou. Amadou dellul.
Dellul jàngi.
Sa interprétation bii xaw ma foo ko jëlee.
Foo ko tëggee.
Yow yi fi jàmm nga ne danga koy interpréter. Yow waxoo defoo.
Adada.
Nga ne léegi yaa ko war a interpréter. Sept sages yi ne la xoolal. Loo moomul bakk fa.
Loo moomul bakk fa de.
La kii wayoon jógu intéressé. Bu sàccee. Loo moomul ba ko fa.
Ay bu ko yóbbu teg ko fa.
Bu ko yóbbul teg ko fa. Nee nañ ko Amadou. Loo am na si bii wax fa dëgg neex Yàlla nag. Teg ko fa du sa yëf.
Maa la ko wax de.
Moom daf ko doon interpréter. Ñu nekk la nga interpréter baaxul Amadou. Ba tegal ci suuf. Rejeté. Fu mu nekk nag gaa ñi ñoom ñooy interpréter. Conseil constitutionnel li ñu interpréter. Di jubilé. Naan yéen a ngi doog a xam ne nag affaire bi fii la. Waaye yow ngay def bac. Ñu ajourné la ngay arrosé.
Waay.
Non réew mi nag man ñii nag.
Ndeye Fatou Dia Dabax mi ngi lay nuyu.
Sama jigéen la dama ko bëgg nag.
Affaire bi daa bëri jàngat.
Tubaarikàlla.
Une victoire pour l'opposition. Parce que maître Aïssata Tall Sall.
Oh.
Abdou Mbow.
Xam-xam du xam-xam.
Abdou Mbow dafa taxaw xam na leen ne leen man lu ma leen wax ci mbirum Assemblée nationale loi.
Waaw.
Takk leen ko téere.
Bémol.
Ah.
Ñoom tam su ma comprendre conseil constitutionnel même ñoom tam daf leen renvoyer à leur copie waa Non, papa tam il faut dëgg bi yëpp ñu wax.
Waaw, ñoom ñoom it waaw nañu waxante dëgg ñoom it ñoom it am nañ ci wàll.
Voilà, ils sont complices. Li yëpp c'est Macky Sall.
Waaw, ñoom seen loi li ñoom it seen loi la.
Voilà, seen loi.
Loi bi seen loi la.
Loi bi daal.
Oui.
Waaw, ñoom it seen loi la.
Clair na quoi.
Seen loi la. Mais nee nañu am nañu ndam parce que waxoon nañu leen ne fii ngeen jëm du foofu. Yoon bi du fii.
Waaw, ça c'est vrai.
Du fii. Gars yi ñu ne ko nag fii la. Waaye bi ñu demee conseil constitutionnel leen du fii. Deuxième réveil du député Amadou Ba après la requête sur le troisième mandat Anta Babacar Ngom parce que Amadou Ba tamit waxoon na ci troisième mandat bi.
Waaw.
Moom it nee nañ ko du fii. Amadou Ba aussi du bàyyi. Anta Babacar Ngom nee na cette décision courageuse réaffirme la primauté du droit.
Anta du moo introduire woon kii bi ah initiative.
Bokk na si
Bokk na ci waaw.
Bokk na si.
Ñoom ñëpp la quoi.
Thierno Bocoum moom it wax na. Nee na une manœuvre démasquée, une démocratie réveillée. Thierno Alassane Sall.
Proposé waatal dugalaatal.
Taas ma tasoon projet bi démb.
Tas na lii tamit de tasal.
Taas jël na wàllam nee na la justice à deux vitesses est bannie par l'état de droit.
Mi ngoog.
Yoon moom bu taxawee rek na def yoon. Na def liggéeyam tëddee ñaaxanaay. Le groupe parlementaire PASTEF appelle la justice à en tirer donc toutes les conséquences en toute indépendance.
Kii ne.
Parce que ñoom nee nañu nag fi mu nekk nii ku lay neex toog.
Nee na Cheikh Niang nee na.
Cheikh lu mu wax?
Amadou daa bëggoon nettali géntu jàmbur.
Waaw, yow bëgg a nettali sa gént nettali géntu jàmm te kenn expliqué wu la ko loolu ci lan la bokk.
Sob.
Xibin yéen kay daal di ñëw. Nee na Assemblée nationale temps yi am nañu liggéey de ndax fi mu nekk nii haute cour de justice ba ñu ngi koy doxal am na juróom ci ay ministres yu nga xam ne nii dañ leen fas yéene topp de dinaa ñëw ci juróomi ministres yi. L'Assemblée nationale enclenche la procédure. Ñu daal di ñëw ci mbas mi. L'importateur jëm ci Moustapha Ndiaye noonu lay wuyoo dañu ko mujjee bàyyi dafa dugal caution 700 millions parce que tam mbas mi doon nañ fi séddale ceeb.
Ah, dëgg la.
Doon nañ fi séddale ceeb ci mbas mi. Waaw, man na bi ñu doon séddale dañoo tëb suñu kër dégg ngeen. Parce que dañ ne Mame Mbaye Ndiaye Sen TV la nekk. Donc waa Sen TV namuñu dara.
Ndax ñoom ñoo cotisé.
Waaw, dégg noonu dañ ne waa Sen TV moom namuñu dara. Bi ñuy séddale moom dañoo tëb.
Man ne dañu maa tëb man tam.
Suñu waa kër sax dañ kaas. Mais leen jarul kaas.
Waaw.
Comme ñoom jàpp nañ ñu ne kay da namuñu dara ñun waa Sen TV effectivement namuñu dara nag. Waaw. Madiambal Ndial Madiambal
Diagne.
Diagne.
Ma jàmbal.
Moom it jàmbati na.
Jàmbati na.
Waaw, ci jël na wàllam ci loi bi. Madiambal tacle Pastef et campe sur l'abrogation de l'amnistie, rejet de la loi interprétative. Mais léegi comme ñoom dañ doon segg ñu ne leen léegi segg bi mënatul ne interprété bi mënatul buub leen yëpp rek. Soit da ngeen di dindi mu dañ wala ñu bàyyi mu sedd.
Am na lu Madiambal waxoon.
Lu mu wax?
Nee na moytu leen coow bëri dëgg réer.
Ah Badou.
Waaw.
Bu taw kenn du fa beere.
Andi coow lii ba pare après xam nga pour toogaat ne non comme pëccëw xam nañ bàyyi lépp bu ko defee am na si bee ñu defoon. Moom mooy valable ba tey.
Ah beneen.
Non, Am na si boobu kay ñoom bu bañ a weddi seen bopp dañ ko war a abrogé.
Waaw. Léegi lii lii lu mu tudd Mame du am na si parcelle la tudd.
Parcelle waaw.
Am na fi tam indemnisation parcelle.
Waaw am na.